Internet sans limite, dal leen ak jàmm ci seen récap du jour. Li ci gën a fës bokk na kàddu yi Sadio Mané daal di yëkkati ginnaaw ba MFDC daal di téye juróom-ñaari soldat yi nga xam ne dañ leen jàpp ab otage. Sadio nag daal dina yëkkati ab kàddu ngir mu wax ki nga xam ne rek mooy Salif Sadio. Ba tey ci Lions yi, ginnaaw bañ leen joxe ab prime, ñu dig leen it ñaari terrain fii ci Ndakaaru ak ca Diamniadio. Terrain yi nekk fii ci Ndakaaru nag daal dinañ fësal ci ban endroit la ñuy jox yooyu lay Lion yooyu terrain. Màggalu Poroxaan ñu daal di ko célébrer ci alxames bi. Accident bu métti na am ci diggante Gossas ak Kaolack. Ci noonu rek la juróom-ñett doomu aadama daal di ñàkk seen bakkan. État Sénégal ci mbirum góor jigéen, Ndeye Saly Dieng ba mu jëlee part ca sommet ba amoon ca ONU, moom it daal dina fësal bu baax état Sénégal ban taxawaay la daal di taxaw ca boobule mbir. Li moo gën a fës ci seen récap du jour ak diir ñu daal di ko yaatal. Jàmm dellu si ci Casamance nekk na lu soxal ki nga xam ne mooy international bi di Sadio Mané. Moom ci ay kàddoom mu ngi xam le ne dina jéem a wax ak ki nga xam ne mooy Salif Sadio, nekk chefu MFDC. Moom Sadio Mané ba tey ci ay kàddoom mu ngi xam le ne Casamance boobu jàmm rek moo fa mën a am, te it Sénégal jàmm rek moo fi war a mën a am, te diggante Casamance ak Sénégal benn dëkk la rek. Moom moomu dina fexe def kémp lay kàttanam ngir mën a wax ak ki nga xam ne mooy Salif Sadio. Ngir fàttali rek nag, juróom-ñaari soldat wu Sénégal, MFDC moo leen jàpp en otage ginnaaw bu ñuy def ab opération ci 4 janvier bi dernière. Ci opération boobu nekk lu toll ci ñeent soldats sénégalais ñàkk nañ ci seen bakkan ak juróom-ñaar yi nga xam ne MFDC da leen teg loxo. Moom nag ngir fësal ne moo leen teg loxo, ci noonu rek la daal di defoon ab vidéo wone it ñi nga xam ne mooy sept soldats yi nga xam ne teg na leen loxo foofu ca Casamance. Prime yi nga xam ne président Macky Sall dig na ko Lions yi ginnaaw ba ñu indilee CAN bi, terrain ya nag ya ñu wax ne dinañ leen ko jox mu toll ci ñaar, benn bi ci Diamniadio, yi nga xam ne nag Dakar lañu ko wax, ñoom dinañ leen ko jox fii nga xam ne mooy Ngor ak Wakaam, bu ñu sukkandiku ci waa Observateur. Li nekk nag mbirum prime mu nekk 50 millions yi nga xam ne ba tey Lions yi dañ leen ko digoon, ñoom jox nañ leen ko depuis àllarba. Ca Diamniadio yi tamit, terrain yi ñu leen wax dinañ ko def ca Bambilor ak sa ñaxu rap. Juróom-ñett bakkan ñoo wadd ci tali bi foofu nag. Accident ba nag ma nga xewee ca Gossas, ca côté village ba ñu naan Bak Samba Dior ci département bu Guinguinéo. Ci noonu rek la accident bi daal di am. Benn minicar bu jógee ca Poroxaan moom moo daal di mbëkk benn bus boo xam ne moom da doon dem ca Poroxaan. Mu doon accident bu métti, juróom-ñett ñi ci ñàkk seen bakkan nag daal dinañ leen yóbbu ca hôpital régional bu Kaolack. Ñeneen ñi tamit ñi nga xam ne ay blessé lañ, ñu ngi leen di faj ca boobule hôpital. État Sénégal du mës a légaliser mbirum góor jigéen. Kàddu yooyu la Ndeye Saly Dieng yëkkati ca ONU. Moom it kàddu yooyu day fësal position état Sénégal, wante it ñi nga xam ne ñooy ànd sàmm jikko yi, ñoom déggeewuñ ko noonu, ndax li ñu bëgg mooy mbirum homosexualité ñu daal di ko def ab daan fii ci Sénégal, wante it mbirum code pénal, acte contre nature bi ñoom leerul ci seeni nopp. Loolu tax na le 20 février bi dinañ def grande mobilisation fii ci Ndakaaru. Ñu tëjee rek bi rek ci mbirum Penda Guissé ak Oumy Sow. Moom nag Adamo daal dina leen jubale bam leen dugalee ci live ba rek la daal di leen xamal ñoom ñaar ay doomu ndey lañ, dara warul dugg seen diggante. Adamo wax ak Pendo ak Oumy Sow, ñoom ñëpp mu indi leen ci jàmm, te ñoom ñaar fi mu toll nii mun nañ jàpp ne diggante bi ratax na, te li xew rek doonutoon dara lu dul erreur ci seen biir. Mbodia Mbaye nag moom daal dina wax ab message bu leer. Moom mu ngi xam ne Sadio Mané dafa war a takk jabar, te it dafa war a takk ñett jabar ci benn bés. Doon na.
Benn message boo xam ne mi ngi koy lancé Sadio Mané, ndaxte la mu digoo woon ak ñun daal dina ko def, indil ñu CAN bi. Kon nag ñi ngi koy xaar moom tamit, nijaayam daal di ko ñaanal mu doon ñett jabar yi nga xam ne rek Mbodia Mbaye daal dina bëgg Sadio def ko ci benn bés.
Mais Sadio maanaam li ma koy lancé mooy comme célibataire la moom, da daal daw nag moom it. Yow jël ci xale yi nag, xale yi bëgg nañ ko de. Ñun da xam naa Kër Massar gi rek 10 jabari Sadio Mané doyu fi. Fii mu dëkk nii, Unité 5 gii. Ba 4 ba Kër Massar ba mu daj, Sadio la ñuy bëgg ndax fi la dëkk, bokk ñu benn koñ. Tarkal la xale yi fii yëpp ña nga jëm buntu kër Sadio Mané, parce que mi ngi tiitaroo fii Kër Massar gii dëkk fi. Kon nag Sadio, man li ma lay lancé balaa dara di xew, jëlal ci xale yi baax nag. Yow bul jëlandoo benn sax, jëlal ñett.
Mu jël ñett.
Sadio Mané jëlal trois. Awa ñaawa ñetteel.
Même jour, même jour wala mu.
Même jour na ko de wàcceendoo même jour, def lu kenn defut.
Ah, Sadio Waaw, loolu
du moo dugal dernier bii bi. bi nga xam moo andi coupe bi. Comme moo andi coupe bi nag boole ñett. Loolu laay laas man Mbodia Mbaye. Xale yi sëyal la lu rëy, xale yaa ngi lay wër a Sadio, te man lañ ko déclaré te maa ko jàllale.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Abdoulaye Diop Khass am na lu ko métti. Li ko métti mooy Soumboulou am na doom bu jigéen, mais doom bu jigéen bi avant muy génn ci Soumboulou, médecin yi bind nañ ko ba daal di joxe résultat bi ne Xaas am na doom, te boobu sax juddoogul, mais am na doom bu jigéen, Yàlla def na mu judd. Xaas nag loolu métti na ko trop, ndax nee na information jàmbur luñ ciy génnee, docteur yi kattuñu kenn, kattu leen, kattu lu wuñu kenn, kattuñu seen mbokk ñuy génnee information. Loolu du dëgg, du yoon. Kon docteuru Sénégal yi yem leen rek ci seen liggéey, seen yoon newul ci kattum jàmmoor. Deuxième bi mooy xale bii ñuy jël di ko politiquer ci internet bi, Aïcha bii, bu fekkente ne photo moo ci dàq, xale yu bëri photo wu nan, mais bu fekkee photo moo ci dàq amul problème, mais bu leen ko jël di ko politiquer, yaa ngi dégg, di ko wutal bës bëgg a siiw, dajale seen mafia yëpp. Télé Sénégal yi am nañ jot, kon dem leen ba loqarti booy biri ma wax ñu naan dafa am ménagère 6 ans, ngeen war koo yóbbu école bu jàng, ngeen di profité ci booy bi di wut bës. Sané Madio moo ci tegu, xam naa dinañ ko woo ci télé bi. Sénégal daal dëkk la boo xamante si nii sarab day lii rek.
Li moo gën a fës ci seen récap du jour, ñu jox leen dig daje ba ëllëg incha Allah.